Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalalati jàmm ci biir seen émission Ziar, di am contentement di leen retrouver tous les soirs à partir de 21h30. Bienvenue. Alors xam ngeen ne nag Ziar ni muy tëddee dootuñu leen ko présenté. Dañuy doxantu ba suñu kër ay invité, seet si leen, xool li nga xamante ne mooy weeru koor bi, nan lañ koy dundee. Loolu yëpp nag du ma ci weet benn yoon. Ki nga xamante ne moom laa ci àndal à chaque fois muy oustaz Modou Fall. Oustaz, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ak téléspectateurs yi.
Jërëjëf yaa Awa, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu mbooleem téléspectateur boo xam ni jamono bi yaa ngi jàkkaarloo ak télévision Futurs Médias, di ñaan Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, koor gu sell gi ñu nekk, lépp loo xamante ni bi jaamu nañ ko ci rek, Yàlla nañu ko Yàlla nangul ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf oustaz, wax ci am na solo. Léegi nag xam ngeen ne ziar tam, comme ni ñu koy waxee rek, vraiment ñëpp ngi ci biir. Alors tey nag ki ñu dalal vraiment suñu kilifa la, suñu lépp la. Moom nag ñu ngi ko fekk si fii ci Cambérène. Suñu waxee Cambérène nag, xel yi dina am fu mu dem. Donc tey nag suñu invité du jour mi ngi nekk Seydina Issa Laye. Moom nag mooy coordinateur de l'appel de Seydina Limamou Laye. Donc moom la ñu dalal tey si suñu plateau. En même temps aussi mi ngi nekk diplomate avec le monde arabe. Donc mi ngi vraiment casquette yi bëri na, waaye tey xam naa ne ci casquette kilifa diine gi ci boppam moom la ñuy fas yéene waxtaanee tuuti rek, yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy suivre. Alors sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyu téléspectateur, di am contentement nag ci dalal bi ñu dalal tey.
Alhamdulilah, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafi xalqillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Nu ngi nuyu réew mépp, waaye di ndokkeel ñëpp, waaye damay tàmbalee ci ngërëm jëme ko ci groupe Futurs Médias, ndax nag dafa am xew-xew bu am solo. Wax nga ko sànq, da nga ni Seydina Issa ni coordonnateur de l'appel et en même temps effectivement diplomate là de carrière et en même temps actuellement je suis au Conseil des collectivités territoriales. Jiitu naa, nekkoon naa député du Sénégal, newoon naa tam PSA PCA bu ANACIM, actuel ANACIM. Donc ah, defe naa ni loolu ci wàllu citoyenneté doy na. Et bi ci des li may jëkk a tàmbalee mooy taxawaay bi nga xamante ni groupe Futurs Médias am na ko. Tey ñu ngi ci 142e édition appelu Seydina Limamou. Yàlla def depuis lu jiitu 116e ba li fi xew yëpp man maa ko yor sama kanam muy waajur ba tey. Waaye remarque bi ñu def te du man rek, muy commencé ci kilifa yi ba ci njaboot gi ba ci ñëpp, taxawaay bi nga xamante ni groupe Futurs Médias am na ko ci, commencé ci président Youssou Ndour, ñëwit ba ci Birane di directeur général bi, ba ci ñoom Buuba ak ñëpp. May jël sama ngërëm, sama cant di leen koy balaa may wax leen. Ñaan Yàllaat, Yàlla na Yàlla ak personnel bi yéen ñëpp, Yàlla na Yàlla gën a dooleel tim groupe bi bu baax a baax. En tout cas am nañu mbégte lool. Et ñu tàmbalee nag këru diine la, te ku wax ni këru diine dañoo nekk nag shahru ramadan mubarak. Ku ni këru diine réew mi dafa am lu fi Yàlla def muy ak mbaax. Ñu am suñu ay kër yoo xamante ni ah ci la ñu soqi ko, loolu la Yàlla def. Kon sunu kilifa diine yu baax yi, ma tàmbalee ci kii sëñ Mouhamadou Makhtar mi nga xamante ni mooy xalifa bi, et jaar ci moom it nag nuyu nag sunu këru diine yëpp.
Macha Allah.
Su ma nee këru diine yi nag, réewum Sénégal dafa baaxee. Boo ko doon xool tey ci wàllu tarixa lay jëkk a tàmbalee. Mënoo génn ñeenti tarixa. Ba nga tuddee tarixa tijaniya, laaheniya, muridiya, xaadiriya, ñeent yi mun naa ni leneen door ci topp. Mais nag kon boo tuddee yooyu kàngam yooyu nag ñooy dem ba toog fi tey. Mais maa ngi tàmbalee ci sunu maam yu baax yi nga xamante ni nag ñoo taxawaloon lii tey ba lii xew fi tey. Ci ñoom lay tàmbalee, ñaan Yàlla ci seen barke ak ci màggaayu Yàlla na Yàlla fayal nu leen.
Amiin yaa rabbal.
Weeru koor buñ koy waxit nag, Ibaada la. Waaye wara al ibaadaat nag itam dafa am leneen lu Yàllay def ci nangam. Yàlla na Yàlla gën a róof jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin.
Jàmmi xol yi.
Amiin.
Jàmmi xel yi. Ba noppi am lu mu def ci poosu gaay yi. Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, amiin sëñ bi, amiin, amiin, amiin.
Réew mi dafa am ay institution yi mu taxawee. Jëkk na ca kii di président de la République, di mag président Macky Sall. Moom itam, réew mi ci loolu la taxaw. Ba ñu tuddee nag diine yi, tudd lépp. Réew mi dafa am ay institution. Institution ba ci jëkk nag sur le plan politique mooy le président de la République, di président Macky Sall. Moom itam, li nga xamante ni moom la Yàlla def ci moom mu yor responsabilité jiite réew mi, Yàlla na ko Yàlla àggale, te nag fa mu koy àggale muy lu nu neex ñun ñëpp. Te Yàlla na Yàlla suqali ci loxoom. Te mi ngi ci gën a suqaleet Sénégal, gëmee gën kaa jëme ci émergence comme ni nga xam moom la ko gën a bëgg. Ci biir ñaan geet ñu koy ñaanal tous les leaders politiques, moo xam de opposition la, moo xam ku mu mën a doon la, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Amin, amin, amin. Laay wax ji am na solo. Léegi nag li nga xamante ne mooy tey nag ziar bi dafa spécial. Tey vraiment suñu kilifa lañ toogal, daf ñuy waxtaanal. Tey laaj yi sax du bëri, ah oustaz. Donc voilà, donc tey laaj yi dañu ñëw gën a pour gën a jàng sax, amaana loolu la ñuy, loolu moo ñu fi indi tey. Alors sëñ bi laay, li ma bëggoon mooy xam nañ ne toog nañ 2 ans appel amul.
Waaw.
Waaw, ren nag ñu daal di koy def. Alors ban bilan nga ñu mën a tiireel ci appel yi ak retrouvailles ak fidèles yi, lan la leen def?
Li am solo, du ñu tàmbalee ren, parce que appel en tant que tel du farata. La taxoon ñu téye ko loolaay farata. Seydina Issa mi nga xamante ni moo doon waajur Serigne Ablaye mi fi jóge, yàlla na Yàlla yokki leeram ak kilifa yi mu fay fekk yépp. Fii mu tëdd tey, xabroom bi ngeen romb tey, fa mu tëdd, fa la defoon camp bi. Moom teel naa xam lan mu ne mesure barrière. Te lu jiitu loolu, oustaz, ñoom a ngi nii, peste Covid bi ñu ngi koy xiyaase ci peste. Peste, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ci xadis, waaye ci xilaafa Seydina Omar ci la ñu appliqué loolu ci xeex, parce que Omar danga amoon nañu éclaireur, balaa ñuy dem di songi fenn, éclaireur ñooy dem ba ñu nee ni que ah, dëkk sàngam day feebar nangam, peste am na fa, mu ni kon nañu def la yonente bu waxoon ni bu fa nangam amee na ngeen wàññee. Kon nun ci xam-xam la ñu teg loolu d'abord. Réew mi dafa toog ci dara, am na une constitution. Ci biir constitution bi am na loo xamante ni lu am na xale bu fa àggee, ki nekk ci bopp réew mi, yoon may na ka mu jël mesure yi mu war a mën a jël. Mais ñun du ñu këru diine, mais avant ñu ne këru diine, citoyen sénégalais lañu. Donc li war ci citoyen moo war ci ñun, li war ci sëriñ bi moo war ci ñun. Donc sëriñ Ablaye mi toog loolu def na service militaire. Citoyen la woon. Lu jiitu muy nangam. Donc bu bàyyam defee loolu, jël ay mesures barrières, bu ngeen demee moom ci tubaab yi ci jamono bi, defal nañ ko ci ay médailles. Pourquoi? Parce que moom ci ñu njëkk a xam ci ndàngam la. Loolu nag moo waral ñu jël mesures yooyu, teguñu ko ci bakken, xam-xam ci lañu ko teg. Ba pare tekk nag ci citoyen, tekk ni réew day am rigueur, am ñu ko yor. Lii ci lañ ko teg.
Macha Allah, macha Allah, laay waxtaan bi am na solo. Alors oustaz, avant que may ñëw ci yow, nga defal ñu waxtaan bu ndaw rek. Sëñ bi laay nag, xam nga ñun bu ñuy seeti ay vraiment kilifa, dañuy indaale suñu teraanga. Donc teraanga yi nag vraiment suñu ay sponsor ñoo la ko jagleel, ñu indaaleel la ko, ku ci mel ni Mixwell ak huile Chef Aïda. Ñu ànd ceeg une gamme vraiment complète, ànd ceeg bouillon Kadi ak ki nga xamante ne mooy Free vraiment ak Aztec. Donc ñoo ñëpp ñoom ñoo ñuy accompagner ci biir émission bi. Alors sëñ bi, vraiment ñu ngi lay gërëm. Xam naa ne nag oustaz tey vraiment duñu wax sax kilifa gi lan ngay laajte, waaye dañuy bàyyi rek yow nga defal ñu waxtaan bu ndaw rek avant que ñuy tëj.
Macha Allah, jërëjëf yaa Awa, ñu ngi am mbégte lool ci ñëw fekk si fi sunu sëriñ, sunu kilifa, muy Seydina Issa Laye mu Chérif Abdoulahi Thiaw Laye mu Seydina Issa, waaye mu Seydina Limaamu. Nga xam ni kii toog sëtu Seydina Limaamu la, waaye sëtu Seydina Issa la. Ñu di ko jaal way juróom wu tedd wi fi jóge bu yàggul, muy Chérif Abdoulahi Thiaw Laye, nekkoon mag mu tedd. Mboolem kuy kilifa diine ci réew mi am na ak yow alaaqa bu rafet, te muy relation bu rafet. Waaye nekkoon koo xam ni moom Chérif Abdoulaye Thiaw Laye daf ñu daan bégal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daan gàmm, daan waxtaane mag ñi, nekkoon ku Yàlla mayoon éloquence. Seydina Limaamu bi mu ñëwee fekk na ñépp am sant, waaye daf ni pour parloo bañ a am ci seen biir, dee leen wuyoo Laay Maxtaar, Laay Seydina.
Keroog bi mu ñëwee moom Seydina Limaamu bëgg fu mu dëkk, xëccoowul terrain de, def ni géej gi randul, géej gi randu, mu daal di dëkk. Yaakaar naa appel bii passé, li fi daje ci réew mi, boo ko gisee xam ne ñii am na lu Yàlla def ci ñoom. Kon ñu ngi ñaan sëriñ bi, sa teewaay ci ziar, adduna bi ñëpp a ci bëgg. Ñu ngi lay ñaanal. Tey nag ziar spécial la, ndax bu nu demee bay tourner ziar, Yàlla may ñu tey ci mbaaxam ñu toog ak sëtu Seydina Limaamu, toog ak sëtu Seydina Isa di waxtaan ak moom. Loolu mbégte la. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan, Yàlla may la wér, ak képp koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel émission bi. Yal na Yàlla defal ñu ndam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Shukran.
Jërëjëf Oustaz. Alors sëñ bi, vraiment yegsi nañ ci fin émission bi. Lan ngay tàggatoo rek ak nga sànniwaale ñu ñaan?
Li may tàggatoo rek mooy dellu si ci rôle bi nga xamante ni kilifa yi diine, parce que weeru koor lu ñuy romb la, luy wéy la, waaye Yàlla du fi jóg, la ëmbi koor it du fi jóg. Kon solidarité na fi yàgg. Nit ñi nañuy jàppalante, nañuy dimbalante, nañuy téyante. Bi ci des mooy ni maa ngi insister waat bu baax jàmmi Sénégal ci këri diine yi. Macha Allah, tànk ñu ngi leen di gën a boole, ñuy gën a nàngam boole këru diine. Mooy lan? Mooy ku ci ne la génne ci yow nay lu baax tey dajale ñépp. Kaamil bi ngeen gis, Gaddafi moo ko jox sëñ Mansour.
Est-ce que
Keroog bi may décorer Almadi, ànd ak sëñ Abdou Aziz Al Amin, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin yaa rabbi.
Sëriñ Maodo, muy xew-xew bu rëy bu ngeen ko fàttalikoo, ay defe naa 2002 la, waxtu presque la sama papa door di toog ci. Demoon na fi Libi moom sëñ Mouhamadul Mansour.
Ci Xadafi.
Te Gaddafi, kaamil bi Gaddafi moo ko jox.
Est-ce que
Lii lépp lan lay symboliser? Sëñ Mouhamadul Mansour dafay wan ni rek këri diine yi.
Benn la.
Man ñi ma tudde fii sànq, man awma frontière ci këru diine. Nit mënula fexe ba ma am ko. Sama waajur jàngaluma la, xamaluma ko. Loolu rek laa xam ni bu yoboo nañ ko gën a dëgëral. Ñetteel bi nag, suñu réew dafa am ay réalité interne, il faut ñu accepter ko. Jàngu baa ngi fi, dafa bokk ci li nga xamante ni l'islam ci boppam moo ko nangu. Kon bokk na ci luy dalal suñu réew. Loolu lépp nañ ko bàyyi xel bu ñu bëggee conserver quand même suñu société, mu nekk une société vraiment apaisée. Li fi daw lépp nangam, loolu rek laa am lu may dénk di ko wax, di ñaan Yàlla wa kullu antum kullu amin wa antum bi xayr.
Amiin yaa rabbi.
Salaamu aleykum wa
Barakallah.
Jërëjëf sëñ bi, wax ji am na solo. Yow it ñu lay ñaanal Yàlla na la Yàlla dëgëral, nga yàgg fi lool ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Chers téléspectateurs, donc gis ngeen lii lañ leen indiloon tey ci seen émission Ziar. Di leen jox rendez-vous suba incha Allah ak beneen invité. Jërëjëf.
Ñoo ngi.